Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi lay ñaan balaa nga seetaan vidéo bi nga dugg ci chaîne YouTube bi muy At-Tarbiya TV, daal di abonné, mooy tax bépp vidéo bi ñu fi tàbbal nga mën koo am. At-Tarbiya TV, ñun ak yéen sa kaw sa kanam, jërë ngeen jëf.
Moom mi tax tey nu am xéewalo. Gaay nan sant Seex.
ولساني مع إله آر.
الصراط المستقيم قبلنا هدى به يحمدنا من قبلنا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا، وجب لنا صلاة دين فائقة وتكفنا إلا معا وفائقا وبيننا وفي مع أولادي يا مالك العباد والبلاد وباركا في نواس أمرنا يا مسلما من غير رب درنا لنستجب يا خالق الجبال وجملة الصغار أنت الباري وهب لنا ذرية تديم على ما لا صالح يا خديم. كان إلهي بالمناجهات وأبدا أنا يدي حناتي تلا علي كلما والأولياء ما لا يزال قوتي وغفيا قصيدتي فقد قصائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام. هديتي مجلة كل ملك كان منازع وأوسع ملك ما توجه النصار الله ليغفر لا إله إلا الله. الله حي صمد وباقي سبحانه سبحانه في الوواقي ونحن في كنف المنيح من كل سر ما سنسنيه مستمسكين بالخطأ كل سكر سير الأهدي الملك المكرم المتعدي فاز سيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي. فاز سيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي. فاز سيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي. فاز سيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم.
لو سنائي عندنا بلا انثناء إلى المراء أفنى فتوني مهت المتوني محل متوني بلا دراية. هذا المريض نافى المريض نهم الفريد يمني سرائيا ويا دزوبي للمعتزين بخير ما على البلايا وجاد زوبي للمعتزين بخير ما على البلايا. حمد رب العالمين جنتك أنو لنا مسلما على الأمين يدك خادم رسول. حمد رب العالمين جنتك أنو لنا.
Maanaam li nga xam ne moom la ñu diggee ci jataayu mbooloo bi ñuy waxtaanee lu baax baa ñu yokk lislaam wala ñuy waxtaanee lu jëm ci suñu diine wala li ñu jëmale kanam. Ndax lii ñu nekk tey weesuwut diine, weesuwut li ñu jëmale kanam, muy àdduna, muy diine ak jamono ni nga koy waxe. Lii ñu nekk nii ci la bokk. Ndax daayira bi taxawal na diine, moo waral xasida yi ak alxuraan ji ñuy jàng ak turi yàlla yi ñuy tudd. Bu nee jamono moo waral ñi ñu àndee ñëw taxaw bokk lépp taxawandoo fas yéene mu jëm ca kanam. Kon loolu ci jamono la bokk, ndax ku fi jógee mu daal di jeex. Di sant yàlla ba ñu ko sëriñ bi tàggatee ci ndaw, ñu màggee ko ba toll nii tey mu nekk suñuy bëgg-bëgg, ñu jaayante ko di bëgg cee nekk. Di sant baax, booy xool ñi ñëpp ay gone lañ, ay xale yoo xam ne waroon nañu mën a dem defi leneen, nekk ci leneen, man nañ ko, am nañ ko. Ña ca nekk it ñi dàquñu leen ko, buñ ca duggee ñoo leen koy man, ndax ñun niñ ñu formé maam lu ñu dugg rek war caa mën a jël pay. Kon ñu bàyyi lépp ñëw ci lii, yàlla ñu sëriñ bi gën a dëgëral ba ni ñu ko sombi nii mu àggee noonu nañ doon doxalee ci at yee ba at bii ñu nekk, suñ borom gën ko dëgëral mu jàlle noonu barke Cheikh Ahmadou Bamba. Di sant bu baax a baax ci teew gi ñëpp teew. Ku ne xam ne tey gan yi bari na, waaye nag lépp sant la rek, lu waaye di def rek.
Yokkute nga ci bëgg ak ku ci ñëw dolleeku, waaye bu la wóoroon ne loo def it dara kenn du ca dolleeku ci diine, nit du ca dolleeku ci bët nga koy gis, du jar nga koy def. Kon loolu yàqab temps la. Waaye li Serigne Saliou waxoon leen ne bu ma doon samp benn daara sax kenn nit di ci mokkal Faatiha jaral na ma samp daara. Kon nag sant Yàlla lay def ba ñu sëriñ bi tàgg ñun ñëpp, kenn ku ci nekk sa bopp daraa nga ci, daraa nga ci, muy alquran muy xasida, lépp nag kenn ko def ci ñun muy Serigne Saliou. Suñ boroom sottal ko parce que ngëm-ngëm bu jiitoo pas-pas topp ci, bëgg day daal di dikk. Bëgg nag lu mu agsi rek loola jeex na, maanaam ba faaw rek day dem incha allah bu leen jigee. Ndax bëgg-bëgg bi moom lañ naan objectif, nga jóg ne damaa bëgg a dem fee, waaye li lay yëkkati nga dem mooy pas-pas, mooy lem say tànk nga jóg dox dem. Boo demee ba àgg nag bëgg mooy tax nga mën faa def la la fa yóbbu. Yàlla na Yàlla dajal ñett yooyu ci ñun, barke Sëriñ Tuubaa. Comme yéen ñaa xam yéen daa doon leeral mbiri daayira bi ak sart bi, maanaam ubbee gi daa mënutoon a ñàkk, ndax mbooloom jullit fu ñu dajee rek balaa noo jóg wala noo mën a waxtaan lu ñuy dolli ci li ñu nekk bu dee dëgg la. Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Léegi ñu leeralaat leen comme liggéey bi nu mu demee woon rek, muy gàmmu gi, santaane bi ak ndog yi koor gi. Léegi wax nañ leen benn bu ne njariñ la ca nekk. Léegi li ci topp mooy wax leen ñun ni ñu koy defee nag. Ñun ni ñu koy defee mooy sa gàmmu gi ab 5000 lañ la laaj képp, ëppoon na ko 30 000 francs lañ doon laaj ci at mi, waaye léegi dañ ko wàññi ba 10 000 francs lay laaj ci at mi, 10 000, 2000, wàññi nañ 4000. Te chaque jour mi ngi mat, mi ngi mat. Kuy gàmmoo Xelcom xam nga ko, ku fa nekkoon ñu gàmm fa xam nga ko, lépp a ngi mat lépp. Ndax 5000 5000 bëriwul ci gis-gis, waaye yéene di ko joxe moo rëy, moo tax mu man dara. Yàlla Yàlla def ñu bokk ci yooyu yéene te di ko jëf muy mat. Boo joxee 5000 ci.